Ñaan ñu woon Yàlla défaite bi nag, mais man damay wax ne nañu dellu rek focus. Peut-être Yàlla dafa bëgg ñu concentré wu ci benn affaire, muy suñu politique bii nga xamante ne tey ji bu Pastef jëlee réew mi, Sénégal fii lay jaaree baax ba faw. Moo tax Yàlla peut-être moo tax Yàlla indil ñu défaite pour ñu mën a focus ci 2024, pour ñu focus ci élection yi, te ñu xam ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Défaite bi kenn ñaanu ko Yàlla. Bu ñu sañoon tey dañuy romb, te bu ñu sañoon dañuy jëlee coupe bi Côte d'Ivoire indi ko Sénégal comme nuñ ko jëlee woon daaw. Mais lii la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Mais damay wax patriote yëpp nag, combat bi jàll na, mais suñu combat bi nga xamante ne mooy combat patriotique mooy élection yi di ñëw le 25 février, motatul sax un mois. Donc nañu focus ci 2024, nañu focus ci.